Bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci suñu jataayu tafsirul Quran, comme niñ ko baaxoo defe jamono bu nekk rek ci waxtu wi, insha allahu taala. Tey nag ngi tàmbalee ci aaya 186, muy 186 ci suratul Baqara. Sun boroom subhanahu wa taala di wax ne: yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun. Wax na dëgg, di aaya bi nga xam ne ci la sun boroom di wane farataal gi mu farataal ci jullit ñi ngir ñuy woor li nga xam ne mooy weeru Ramadan, muy shahru Ramadan. Muy yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, wax ngeen ne gëm ngeen Yàlla, kutiba alaykum, farataal nañu ci yéen, mooy rek bind nañu ci yéen, maanaam waral nañu ci yéen asiyaamu koor, kama kutiba ndi ku ñu ko warale woon ala lasina ci ña nga xam ne min qablikum nekk nañ ci seenu njëkk, la'allakum ndax yéen tattaqu na ngeen ragal Yàlla. Suñu borom di wax ne farataal nañu ci yéen koor ni ñu ko farataale woon ci ñi leen jiitu woon, ndax ngeen jëli ci ragal seen borom subhanahu wa taala, te mooy taqwallahi. Taqwallahi nag wax nañ ba tàyyi ne rek moom mooy wekk sa borom subhanahu wa taala, wekku jëfe ndigalam ak bàyyi tereem. Waaye tekkiwul rek li nga xam ne mooy tiit nii di ragal, ndax loolu xawfu moo koy tekki. Xawfu mooy ragal mbugalum Yàlla. Waaye nag taqwallahi buñ ko waxee rek mooy ak wegeel, mooy jox Yàlla cër ba su diglee rek nga def, ak la mu digle lu mu diis diis nga def ko. Xam nga ne moos xëy ñàkk lekk ñàkk naan ba jant so, loolu moom metti na. Ku la ko sant rek bëgg na nga mar, bëgg na nga xiif, te yendoo mar ak xiif ba jant so nag, te lekkoo naanoo te mënoon koo def, te gisoo kenn ku la ko tey def, waaye wekk sa borom rek tax nga bañ koo def, kooku ragal Yàlla daf ciy feeñ. Dana wane bu baax ne jox nga Yàlla cër ba li mu la tere suba ba jant so ñàkk lekk ñàkk naan yaa ngi koy def. Moo tax bu ko nit ki saxalee rek ak ya mu àndal ci ay jaamu Yàlla, dana ci dolli ko ragal Yàlla. Mu ne nag ayyaama maadudaatin, mu nekk rek ay bis maadudaatin yu di yun lim. Ayyaama maadudaat li tax mu wax ko mooy koor ci njëlbéen ga la mu tàmbalee woon mooy weer wu nekk rek ñu woor ci ñetti fan. Su ko defee yow ma asura, muy weeru tam xarit bu teroo, buñ eggee ca fukkeel ba ñu daal di koy woor. Loolu moo nekkoon njëlbéen gi, maanaam weer wu dee ñu woor ci ñetti fan, buñ demee ba ci weeru tam xarit ci fukkeelu fan ba ñu daal di koy woor. Loolu ci njëlbeenu lislaam noonu la koor dikke woon. Moo tax mu ne ayyaama maadudaatin. Bim dee ba mu yàgg nag ci la soppikuwaat daal di taxawee weer, muy weer Ramadan. Bim dikkee ba tuxu ñëw ci weer Ramadan, nga xam ne shahru Ramadan la ñuy woor itam, ba tey ci njëlbeen gi moom itam weer wi dafa tëdde woon noo xam ne rek ku mu soob nga woor ko, waaye ku mu soobit nga ñàkk ko woor. Bis bu nekk rek nga def li ñuy wax leele, mooy joxe aw ñam. Nga xam ne yooyu jamono itam kum neex nga woor weer wi, waaye kum neexit nga ñàkk a woor, daal di leele, daal di joxe ñam. Nga xam ne jamono yooyu itam ñaar yooyu loo ci def rek baax na. Bim nee bam yàgg nag la ko suñu borom andiwaat nag ci anam ak wane nag ne moom woor weer wi moom rek ngay sañ, ngànt rek mooy tax nga ñàkk a woor. Ngànt ya benn nga nekk ci tukki, baa nga feebar, baa muy jigéen juy nàmpal, baa mu tollu ab diggante, baa muy ku dem ba mënatut a woor ngir ak mage, baa ay tawati yaram tee koo mën a woor. Kon gis nga ne koor dikk na ci ñetti anam. Ci njëlbéen ga weer wu dee nga woor ñetti fan ak fukki fanu tamxarit, noonu rek la tëdde woon. Nee ba yàgg nag ñu ne Koor shahru Ramadan lay doon, muy weeru koor. Waaye nag kum neex woor ko, kum neex itam bañ koo woor, bisu set nga joxe ab liibar daal di leele aw ñam. Loolu mooy bam ne ku fekkeeti weer wi rek nanga ko daal di woor, fa man shahida minkumu sahra falyasumhu. Loolu mooy ay aaya boobu mi ngi ci suñ kanam, fa man shahida minkumu shahra falyasumhu. Loolu mooy bi nga xamee ne léegi tëkkootul ci weer wu ne ñetti fan, waaye ñëw na nag léegi ci jëmmi weeru Ramadan. Waaye booba itam la muy ñëw ci weeru Ramadan itam teewul kum soob rek lay doon, waaye kum neex rek mu daal di leele. Loolu mooy wax gi waxoon ne wa ala lasina yutiqunahu fidyatun taamu miskinin. Loolu tam danañu ko tudd léegi. Ba ni mujj nag ñëwee ci nekk Ramadan ba noppi boole ci soo amul benn ngànt faaw rek da ngay woor weer wi lépp, waaye dootoo sañ ñàkk woor di leele aw ñam. Kon ci ñetti anam yooyu ci la Ramadan jaar ba egsi fi mu egsi. Moo tax suñu borom ne kon ayyaamam maadudaatin, mu nekkoon rek ay bis yu ñu lim. Faman kaana ku nekk minkum ci yéen nag maridan di feebar, aw ala safarin wala mu nekk ci tukki, kon fa iddatun ab lim min ayaamin ci ay bis oxara yeneen. Nee na koo xam ne nag weeru koor dafa ñëw fekk la nga tawat ba mënoo woor, ba mu fekk la ci tukki ba tax ñu may la nga sañ a ñàkk woor, kon nee na lim yam am ca fan yooye mu tawat ba wóoru ko, wala fan ya mu am ca tukki ba, nee na mu jàpp ko ci yeneen bis ginnaaw bu koor gi jàllee mu daal di koy fay. Loolu mooy fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin oxar. Nee na mu jàpp ab lim ci yeneen bis yu dul bis Ramadan. Loolu mu wax nag ne wa ala lasina yutiqunahu fidyatun taamu miskinin. Loolu mooy ci njëlbéen ga bañ waxee ne weeru koor la ñuy woor, waaye nag kum diis ci yow ba nga jàpp ne sawaroo ko woor wala bëggoo ko woor, kon nga leele te bañ a woor. Loolu mooy wa ala lasina yutiqunahu fidyatun taamu miskinin. War na ci ña nga xam ne yutiqunahu danañ ko diislu, dana diis ñoom ba duñ ko mën a woor wala sawaruñ ko woor. Kon su boobaa fidyatun ñu joxe li nga xam ne mooy fidya, te taamu miskin ñam lay doon wu ñuy jox miskin. Fidya boobu nag dañ ko daan à peu près ab liibar, waaye tiwul nag mu ne ku coobaroo joxe lu ko ëpp itam du tee rek yàlla fay ko. Mooy fa man koo xam ne tatawaa dafa coobarewu xayran aw yiw, xayran jooju mooy mu coobarewu joxe ci aw yiw lu ëpp lañ ko wax, mooy mu coobarewu joxe ci ñam lu ëpp lañu ko wax. Kon du tee foofu moom xayrun moo gën. Nee na ko mën a joxe lu ko ëpp nag kon moo gën. Kon léeg-léegi mooy bisu set nga joxe ab liibar, waaye ku mën lu ko ëpp itam moo gën. Fa huwa xayrun lahu. Daane waaye ñàkk woor gi itam nag dem rek joxe aw ñam ñàkk woor ba tey itam wax dëgg ku mënoon a woor moo gën. Loolu mooy wa anta suumu, waaye bu ngeen mënee woor nag moom xayrun moo gën. Lakum ñeel leen in kuntum dem nekk ngeen ta'lamuuna di xam loolu. Ñu ne waaye ba tey nag wax gi leen wax ne la ku mu neex mu woor, ku mu neex ñàkk woor joxe aw ñam, teewul nag ca dëgg-dëgg ku mën a góorgóorlu woor moom moo gën. Wa an tasuumu bu ngeen wooree xayrun moo gën lakum ñeel leen in kuntum ndem nekk ngeen ta'lamuuna di xam loolu. Nga xam ne loolu ba tey rek mooy bi nga xamee ne koor daal kum neex def kum neex bàyyi. Suñ borom jàll nag di wane weer wi nga xam ne mooy weeru koor. Wax ne shahru ramadan, weeru ramadan ci boppam moom mooy weer wi nga xam ne moom la ñu digle ngir ñu woor ko. Te allazi mooy weer wi nga xam ne unzila wàcceef na fii ci moom alquranu, alquran mooy weer wi nga xam ne ci la suñ borom wàccee alquran. Mu nekk rek hudan ak njub linnaasi ñeel nit ñi, mu nekk hudan linnaasi. Kon nee na weer wi ñuy woor mooy weeru ramadan, te mooy weer wi nga xam ne làmmoo na ngëneel lu toll ne suñ borom wàccee ci biiram li nga xam ne mooy alquran. Nuzulul quran nag bari na ay yuñ ci waroon a mën a wax foofu, waaye ngir gàttal rek ñu wax ne bu ñu waxee wàccuk alquran itam Maanaam lañ ci jublu rek mooy jóge ga mu jóge ci lawxil mahfuz ñëw ci li nga xam ne mooy baytul izza, wàcc ci baytul izza, doora nag tàmbali su xew-xew amee sun borom wàccee ci dara ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Baytul izza nag di loo xam ne am na sax ñu koy wax naan mi ngi ci asamaan su njëkk si, waaye baytul izza ca dëgg-dëgg rek ma nga ca asamaan juróomeel sa. Loolu moom mooy nettali bi gën a wóor ci la ñu jàpp ñun, nga xam ne néeg la boo xam ne moo jàkkaarloo ak néeg bi nga xam ne moo nekk ci kaw suuf, muy Kaaba googu nga xam ne moo nekk fële ca Màkk di baytullahi al-haram, nga xam ne moom dafa duppi rek baytul izza boobu nekk ci asamaan su juróomeel sa. Nga xam ne ci zahir ni nga gisee ñuy wëre Kaaba gi jamono bu nekk, nga xam ne du dakk mukk, jamono bu nekk rek am na ñu xam ne ña ngi koy wër bu dul yow di sa moroom. Noonu itam na la amee foofee ca baytul izza, nga xam ne ci weeru koor ci lañ jëlee alquran ca lawxil mahfuz wàccee ko ci baytul izza, muy bàyyi ko foofa nag di wàcc ci kaw par événement bu am rek lu tax suñ borom war a indi aaya sayidna Jibril wàccee ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Baytul izza di béréb bu am solo boo xam ne jëme fa xel ak xol di fa xalaate baax na ci ab jaam, ndax dana tax nga xam ne Yàlla ku bari le la koo xam ne soo ko jaamoo am na ñu ko jaamu, soo ko jaamul itam am na ñu ko jaamu. Te itam sag jaamu yow ak jaamu ku dul yow yokkul nguuram, sag moy ko ak moyu keneen ku dul yow itam mabul nguuram. Waaye doy na rek nga xam ne baytul izza néeg la boo xam ne bis bu Yàlla sàkk lu mat 70,000 malaayika danañu ko wër, danañ ko tawaaf. Ni nga gis nit ñi di tawaaf ci Kaaba gi di ko wër, baytul izza boobu itam bis bu set lu mat 70,000 malaayika danañ ko wër. Te malaayika mu ci nekk su ko wëree day daal di dem, dootu ko wër. Te bu ëllëgee yeneen 70,000 malaayika ñoo koy wër yu bokkut ak ya ko wëroon démb. Nga xam ne ba ko suñ borom sàkkee ba nëgëni bis set 70,000 malaayika wër nañ ko yu bokkut ak ya ko wëroon, te ba àddunay tukki loolu dakk. Kon loolu rek doyoon na nga xam ne Yàlla ku bari le la, sa jaamu gi mu la sant jubluwu ci dolli ko nguuram, ndax mënu koo dolli dara. La ko sant rek ngir nga set, ngir nga laab ba mën koo jege, kon yow la amal njariñ. Waaye bu dee ñu ko jaamu rek am na ko ba mu doy sëkk, te ñoom duñu ko moy mukk. Te 70,000 malaayika yi koy wër di dem bokkut ak maanaam sàppi malaayika yi nga xam ne ñoom ña nga wër néeg ba di julli, malaayika yi nga xam ne ñoo wër néeg ba di julli, julli koo xam ne ñoom it ba leen Yàlla bindee ba nëgëni ña ngi ko fay julli te duñu ko dakkal mukk. Di fa julli julli kenn kenn te duñ ko dakkal mukk. Ñoom ñooñu am na yeneen kuréelu malaayika yu leen wëraat ñoo xam ne ñoom it ña ngay julli julli mbooloo ba leen Yàlla sàkkee ba nëgëni, te ñoom it loolu duñu ko dakkal mukk. Ñooñu di julli julli kenn kenn ak ñooñu di julli julli mbooloo sax teewul am na beneen kuréelu malaayika bu leen wëraat ñoom wër néeg bi, ñoo xam ne ñoom sujjóot rek lañu def ba leen Yàlla sàkkee ba nëgëni ñu ngi këpp seeni jëx ci suuf di bàkk suñu boroom subhanahu wa taala te duñu ko dakkal mukk. Ñoom ñooñu am na yeneen kuréelu malaayika yu leen wëraat yoo xam ne ñoom dañoo rukkoo jàpp ci seeni wóom di bàkk Yàlla di ko sàbbaal ba leen Yàlla bindee ba nëgëni te duñu ko dakkal mukk. Te ñoom kuréel boobu nga xam ne dañoo rukkoo am na beneen kuréel bu leen wëraat boo xam ne dañoo taxaw yëkkati kàddu Yàlla kàbbar ba leen Yàlla bindee ba nëgëni ñoom it ña nga ca loolu te duñu ko dakkal mukk. Nga xam ne ñooñu nga xam ne dañoo wër néeg ba taxaw rek di sàbbaal suñu borom te duñu ko dakkal mukk, ñoom ñooñu gis nga ne am na beneen kuréel bu leen wër boo xam ne ñoom ñoo kàbbar.
Di yëkkati kàddu suñu borom. Nga xam ne loolu boo ko xoolee juróom-ñaari catégorie yu bokkul la. Mooy ñay wër néeg ba te dootuñ ko wëraat mukk, ak ñay julli julli mbooloo, ñay julli julli kenn kenn, ña nga xam ne dañoo sujjóot rek këpp seeni jë, ak ña nga xam ne dañoo rukon rek, ak ña taxaw, ak ña nga xam ne dañoo kàbbar. Te juróom-ñaari catégorie yooyu am na yeneen juróom-ñaar ay catégorie yu leen wër yu bokkut ak ñoom, yoo xam ne yooyu yëpp jaamu Yàlla lañ fa nekk. Bañ a guddal moo tax, waaye kon nga xam ne foofu fu doy waar la, te ñoom ñëpp jaamu Yàlla rek lañ nekk foofu. Kon war ngaa xam ne yow sa jaamu gi ngay jaamu sa borom dolliwu ko nguuram, ñàkk koo jaam itam mabul nguuram. Bu dee jaamu rek am nañu ko jaam bam doy sëkk, waaye yow la digal rek ngir nga jaamu ko, ngir nga set, ngir sam xel mën a leer, sab xol mën a set, sa ruux mën a dund, nga mën a jege sa borom subhanahu wa taala, mën a yëg Yàlla. Kon foofa di fa jëme say xalaat, di fa teewlu, wéttali ko malaayika yooyu, xam ne ñoom it jaamu Yàlla rek mooy seen mbir. Loolu lu am solo la. Foofu mooy fa nga xam ne fa la alquran wàccoon ci weeru koor, ci Laylatul qadar. Tàmbali nag su xew xew amee wu jar Yàlla wàcce aaya, Seydina Jibril andi ko ci ndigalul suñu borom subhanahu wa taala. Loolu mooy shahru ramadan allazi unzila fihi alquran. Waaye mu nekk rek hudan linnaasi, mu nekk ak njub ñeel nit ñëpp, ñu mën caa jéem a sàkku ak gindiku ci seen borom subhanahu wa taala. Waaye tam wa bayyinaatin, mu nekk nag ay firnde minal huda ci njub, mu nekk ay firnde, ay lay yoo xam ne dana tax ëllëg ku yonent bi yayool rek lay la ci kanamu suñ borom subhanahu wa taala. Wal furqaan, mu nekk tam li ñuy wax furqaan, loo xam ne dafay tàqale dëgg ak neen, dafay tàqale dëgg ak neen. Wa bayyinaatin minal huda wal furqaan, tàqale dëgg ak neen, tàqale lëndëm ak leer. Sun borom jàll di wax ne fa man shahida minkum shahra falyasumhu. Fa man shahida, ku teeweeti rek, minkum ci yéen, ash-shahra weer wi, falyasumhu, na ko woor. Foofu nag mooy fi nga xam ne nag fi la indee àtte bi, wane ne léegi doonatul rek kum neex woor, kum neex bañ a woor, waaye moom faaw rek da ngay woor li fekk nga xam ne amoo ngànt. Nga xam ne léegi ngànt rek mooy tax nga bañ a woor, waaye lu dul loolu da ngay woor. Mooy fa man shahida minkum sahra falyasumhu, képp ku teeweeti weer wi rek na ko woor. Te mooy koo xam ne weer wi ñëw na te fekku la ci ab tukki, wala mu fekk la nga tawat, baa jigéen juy nàmpal, baa jigéen ju ëmb, baa ko magee ba mënatut a woor, wala ko feebar ba mënut a woor. Yooyu mooy ngànt yi. Damay bañ a guddal nag ci yenn détails, waaye boroom xam-xam yi am na sax ñu naan fa man shahida minkum sahra mooy kon ki tukki balaa sañ a dog day fekk weer wi fekkoon ko ci tukki, waaye su fekkee weer wi da ko fekkoon tukkeegul, day mel ni kon weer wi fekk na ko këram, kon wërta bañ a woor. Waaye nag loolu jërta jàpp. Wax ji gën a wér mooy doon te ka weer wi dalaa fekk sa dëkk ba ami fan sax nga door a génn di tukki itam, du tee sañ ngaa bañ a woor, sañ ngaa bañ a woor. Bu sart yi matee rek sañ ngaa bañ a woor. Mooy sart yi mooy nga yéene ko, nga xam ne bi ngay tukki ne nga fas na maa yéene bañ a woor. Ñu gisit ne fi nga jóge ak fa nga jëm mat na 70 kilomètre ak 2, 72 kilomètres. Kon day fekk nga yéene ko sa diggante fi nga jóge fa nga jëm mat 70 kilomètres. Nga njëlu itam teel a jóg, nga xam ne négoo ba xëy door a dem, nga xam ne maanaam laataa koor gi tàmbali daal fekk na sóoba nga tukki bi, loolu itam tàmm nañ ko ci. Looloo tax mu wax ne woo man kaana, ku nekk nag maridan di ko feebar, aw ala safarin wala mu nekk ci tukki, kon fa iddatun ab lim rek min ayaamin ci ay bis oxara yeneen, kon na ko jàpp ci yeneen bis, bu koor gi jàllee mu daal di koy fay. Daane bu ngeen gisee loolu nag, yuridu dafa namm allahu Yàlla bikum ci yéen al yusra ak yombal, waaye wala yuridu namul bikum ci yéen al usra ak jafeñal. Yàlla daf leen a bëgg a yombalal, waaye namul leen a jafeñal. Wala tukki milu ak ngir ngeen mën a mottali nag al iddata lim ba, ak it lim bi mën a mat, ndax bu fekkee am na bis yoo wóor ci koor gi daal di koy wàcc rek, kon weer wi du mat. Wala tukabbirullah ak ngeen di bàkk Yàlla, di sàbbal Yàlla, Lu baree bari ala ma hadakum, ci li nga xam ne gindi na leen ci, wala alakum, ndax xañ na yéen, tashkuruna, ngeen sant Yàlla. Bëgg nañ tam bu koor gi jàllee ci bisu korite booba nga bari ay takbiraat, mooy lu mel ne baaqiyaatu saalihaat, nga yendoo ko bari loolu looy tudd Yàlla, di sant Yàlla, di ko ñaan. Loolu mooy wali tukabbirullah ala ma hadakum wala alakum tashkurun. Kon xam na insha Allahu taala bu ñu dellusiwaatee rek topp ko ak yéen.